Seen cabinet Le Coran Soigne di traité l'impuissance sexuelle masculine, góor bu néew kattan, l'infertilité masculine ak féminine, góor wala jigéen bu am ay jafe-jafe ci wàllum am doom, hémorroïde interne, externe ak bépp xeetu feebar jugee ci wàllum njabar. Seen cabinet Le Coran Soigne, +221 76 374 78 78.
Wala 77 999 76 96.
lecoransoigne@gmail.com. Seeni wér-gi-yaram mooy suñu yitte.
Ca Yàlla mu nekkoon action bu doy waar ca bis boobu. Ginnaaw bi Yaama taseeg benn meer ci gaaraas ba muy fi bis bi taxawoon, meer bi xamal ko ne Faatu la tudd, bam joxoon ko xale boobu laay foroon, mu naxtaan ko, fasal ko benn fas ci tànk bi pour ne fas wi dina ko aar ndax xale bi dafa rafet. Noonu lañu bàyyee meer bi ci gaaraas ba, jëlaat oto daldi dem. Yaama tam laata muy dem, baat ya mu waxoon déggoon nañ ko ci épisode bi ñu mujjee def, muy épisode 12 bi, ndax taxaw na yëngal boppam daldi jooy ne ku ma gis ba teg ko Koddu Seen sama mag ju baax ji bi nga xam ne demam gi wax ji ma ko waxoon moo ko sabab, muy tam gi ma ko tamoon dëmm. Ku ma gis ba teg ko ko rek njëkkate du moom. Ay Koddu Seen, kañ laa lay gis nga baal ma àq? Baat yooyu la wax laatay doom ji di ko laaj kan mooy Koddu Seen. Sëfoor bi woo leen, ñu daal di yéeg jóge foofu daal di dem. Jamono boobu tam ñoo ngi doon dem Ndakaaru Njaay ci laay mi nga xamante ne moo leen woo téléphone pour ñu ñëw jege si ko, ndax liggéeyam dox na, koom-koomam yokku na, dina mën a jël appartement boo xam ne ñoom ñépp dinañ fa mën a ne, mu yor leen. Bu ko defee bàjjenam jege xale yi, taxaw leen waxtu boo xamante ne dem na liggéeyi, xale yi duñu am benn jafe-jafe. Noonu lañu wéyalee seen yoon wutali Ndakaaru. Ca Yàlla, kii nga xam ne mooy Lamine, Lamine papay Aysa, ginnaaw ba mu nekkee ci tiitaangeem googu, xam ne lépp lu mu doon nëbbu jamono ji doomam Aysa xam na ko. Bëggoon na ko rey, Aysa wut lum ko dóor laata Lamine commencé miir bay xembaliku, Aysa raw na ko. Lamine tam nekk ci ay problème ba Aysa du dem police boole ko, ndax Aysa doomam xam na kan moo rey Nabu mi nga xamante ne temps bu yàgg police moo ngi ci enquête bi di wër ki ko rey, mais mënuñoo xam kan la. Lamine tiit loolu ndax nag Aysa rekk moo xam ne moom moo reylu ki nga xam ne mooy Nabu wala moo ko rey. Noonu tam moom Lamine moo ngi ci ay pexe pour génn réew mi balay doomam jooju di Aysa di ko booleeg police wala mu koy boole ak ay mbokki Nabu, du ko fekk ci réew mi. Ba taxoon na woowoon na Diliya, wax ko hôtel bi nga xamante ne foofu la koy fekk, waxoon ko tam mu indaale som bu takku ci xaalis, som bu bari loolu sax. Diliya bi ko Lamine waxee lim koy indaale ci xaalis, moom Diliya dafa tiit, waaye ak liggéey bi ko Lamine def tax na lu ko Lamine wax rekk Diliya da ci ànd ak moom. Noonu la Diliya demee fekk ji ki nga xamante ne mooy Lamine ci hôtel bi mu ko woolu pour mën a waxtaan ak moom ak jox ko xaalis bi mu ko laaj. Waaye nag bu leen fàtte ni kiy dawalal Diliya, Nabu moo ko boole woon ak Diliya. Kooku dañ koo teg ci Diliya pour lépp luy xew ak fépp fu Diliya di dem ñu man koo woo mu wax leen fan la Diliya nekk ak ci lan lay dugg. Moom nag yóbbu na Diliya ci banque. Diliya wàcc dugg ak saak ci biir banque bi, te bi muy génn saak bi dafa fees dell, mu xam ne alal moo nekk ci biir. Diliya yéeg ak moom ci oto bi jubali ci benn hôtel. Hôtel boobu tam bi mu ci àggee gis na ne moom chauffeur bi Lamine moo génn Teeru Dilia, jël saak bi ànd ak Dilia dugg ci biir. Noonu tam safooru Dilia bi daat leen di vidéo laata ñuy dugg, yónnee vidéo bi ki nga xamante ne mooy Aïssa pour mu mën a xam fan la papaam nekk ak xale boobu di Dilia. Waaye nag bi mu ko yónnee Aïssa, dal di koy woo pour mu wax, pour mu xool vidéo bi. Insisté na woo Aïssa ba sonn, waaye mënu koo jot. Jamono jooju Aïssa yorut téléphone am, téléphone am moo ngi mu bàyyi ca seen kër. Ginnaaw bi ko ay situation dabee, papaam bëggoon koo rey, mu dawoon génn kër ga doon rawale ba kanam, lépp luy matériel am da ko fa bàyyi. Ay dàll sax Aïssa ba muy génn solu ko. Cëy Aïssa! Aïssa jamono ji boppam tëju na, ndax Aïssa jamono ji moo ngi ëmb doom joo xam ne Sàmba mooy baayam. Ëmb boobu, bis bi mu ko xam muy bis bi mu def test, ñu xamal ko ne danga ëmb. Bis boobu ca guddi la ko safooru Dilia bi woo, xamal ko ne indi naa Dilia seen kër, soo demee sa néeg papa di nga fa fekk sa papa ak Dilia. Ñoom ñaar xawma lan la, waaye am nañ lu ñu séq. Jamono yi Aïssa nag di xalaat, boppam tëju. Jamono jooju Aïssa moo ngi jaabante ci buntu tefes gi, ndax ba mu dawee raw papaam dafa dawal otoom ba géej, taxaw ci tefes gi, jàkkaarloo géej gi di xalaat, boppam tëju, xamut lan mooy xew. Jamono jooju muy jaabante nag, yanu na loxo yi teg ko ci bopp bi di xalaat ay xalaat yu baree bari di ñëw ci boppam. Moo ngi xalaat Sàmba ki mu gën a bëgg ci àddina, mu dee ci anam yu metti dem bàyyi ko. Xalaat ëmb bi mu bàyyi ci moom, mu ëmb doomu Sàmba. Xalaat ne tam Nabu xaritam bi mu daan waxtaanal dee na, te deewam gi loxo pàppam seetu ci, ndax bi ñu ko reyee li ñu jël ci moom, moom la fekk ci pàppam. Mu leer ko nàññi pàppam moo rey Nabu wala moo ko reylu. Di xalaat lan moo war a dox ci diggante pàppam ak Nabu ba pàppam rey ko wala mu reylu ko. Loolu tëj na boppam. Lan mooy problème mu Nabu ak Lamine? Moom Aïssa noonu muy jàppante ci tefes gi di jooy jooy metti, xel mi tam commencé di yeewu. Moo ngi wax cim xelam naan lii moo tax su ma bettee sama papa ak Nabu ñuy waxtaan ci saal bi wala ci buntu kër gi, bu ma ñëwee rek dañuy reetaan di wax sama mbaax, tourner passe bi di waxtaan ci leneen. Ñoom ñaar am na lu ñu séq, ndax bu ñu séqul woon dara sama papa du masa rey Nabu. Moom Aïssa ci xelam mu rëy xam na ne moom papaam ak Nabu daan nañu njaaloo. Li tax mu xam ko ak li tax mu gëm loolu mooy li mu bett papaam ak Dilia. Dilia ex xaritam mu bett ko papaam. Loolu taxoon na mu xam ne papaam ak Nabu daan nañu njaaloo. Taxoon na tam muy xalaat ne Nabu lii moo tax mu laan bëri ay tànk ci suñu kër. Nabu lii moo tax su ma fa nekkul sax dalaan fa ñëw di toog ci saal bi di ma xaar. Kon jamono yooyu mook sama papa daan nañu def li ñuy def ba pare. Ndeysaan Aïssa lu muy gën a dox ci tefes gi di xalaat, boppam di gën a tëju. Dox na lu bari topp tefes gi di dox ba fa mu gaare oto bi sax ak fa mu toll sore nañ loolu sax. Moom Aïssa moo ngi xalaat ba xalaat Sàmba, photo bi mu loon ko wan ne ko kii mooy sama yaay, kii mooy sama mag. Ci boobu sax la xamee woon ne Ami mi yaayu Dilia magi Sàmba la, ba mu xamoon ne Sàmba nijaayu Dilia la. Ba ñuy teg seeni dil di booleeg Sàmba ak Dilia yépp, Aïssa xamoon na ne Sàmba nijaayu Dilia la. Waaye ànd ak loolu lépp moom loolu intéressé wu ko. Xaalis bi moo ko ñoroon, te comme que ñaar ñii ñuy boole xamuñu lu ñu bokk, moom yoonam nekku ci. Taxul woon tam mu wax Sàmba dara. Loolu moom lu muy bëgg-bëgg Sàmba daf ko ko nëbboon. Photo boobu nag Sàmba wonoon ko ko, wan ko ci yaayam, ki ci nekk yaayam moom la gis mu ànd ak papaam ci benn photo. Loolu tam tëjoon na bopp bi. Aïssa nag moo ngi rëccu lan moo tax mu bàyyi fa photo ba ak téléphone papaam ak saagu Nabu ak téléphone Nabu. Moom ba muy daw dafa waroon a jël yooyu yépp doog di daw, waaye nag boobu xelam mënul woon a xalaat di jël yooyu yépp ndax dafa tiit te papaam daf ko bëggoon a rey. Aïssa jamono jooju insisté na ba sonn pour dem police, waaye mënul dem ndax amul benn preuve boo xamante ne dina ko mën a teg ci loxoy policier yi Pour ñu mën a topp papaam, enquête ko ci loolu ba jàpp ko. Li nekkoon preuve am muy saagu Nabu ak téléphone bi, bàyyi na ko fa. Ba tax na daal mbir yi day ragal di ci dugg ba pare di ci des, ndax gis na ne papaam moo ko jur, yàgg nañ trop, waaye nëbb na ko boppam. Mais bis boobu gis na ne papaam wan na ko boppam, kon xam na ne papaam ku capable la, ku bari ay pexe la. Foofu nag muy xalaat naka la war a def problème bi, naka la ko war a régler, nan la mën a génnee Diliya ci ay loxoy papaam, naka la war a def ba yoole papaam ba ñu tëj ko, mu mën a féetewoo alalu papaam ji, ndax xam na côté coffre-fort yépp. Naka la war a def tam ba fexe fexeel Diliya ba récupérer alalu papaam ji nekk ci ay loxom? Waaye tam naka la war a def ba xam lan moo xew ci diggante yaayu Sàmba ak papaam jooju di Lamine? Loolu nag mu jug pour dox ci mission boobu, tënku ci moom kenn, gëm ne dina ko dox ba mu jeex te dina ci am ndam.
Fii tey wax ji mooy ñu defaraat xol yi. Fii tey wax ji mooy ñu taxaw ñiit ñi. Réew du naat suñ ko bàyyul, réew du neex bu xol ya laabul. Liggéey fii tey seddoo fii.
Dañuy ñëw ci dundu Laay, bu ñu paree continuer ci dunduk Aysa ak papam Lamine ak Diliya ak Lamine su jëlee xaalis boobu ci Diliya, naka la war a def ba génn réew mi. Bala mu ci ñëw nag, dama leen di nettali tuuti ci dunduk Laay jamono ji fi mu toll. Laay bàjjanam agsi na Ndakaaru, mu dalal ko ci bërëb bu taaru, muy foofu nga xam ne foofu la luyee, doog di woo fameem pour dajale leen. Jamono ji Laay moo ngi dund dund gu kuul, dund gu neex, moom ak Isaa ak Duudu. Bàjjanam ñëw ànd ak doomam, muy doomi bàjjanam, ak xale bu ndaw boobu mu foroon muy Faatu. Jamono ji Laay këram naat na, commencé na bari ay nit. Xale bi mu foroon te bi mu ko foree ba commencé di ko yar la buntu wërsëgam yépp ibbeeku, gën na koo jege, muy Faatu moomu di xale bi mu foroon ca poubelle ba ci jamono ya mu tëddee ca mbedd ma doon gént. Moom Laay, Isaa ak Duudu dafa kontaan ci ñoom lool ndax seenu jubo. Isaa ak Duudu nekk ñaar ñoo xam ne kenn mënu leen a tàqale. Isaa ak Duudu, ku nar a dugg seen diggante ci seen école, muy xarit yu ñu àndal, ñoom dañuy mànkoo bàyyi la continuer seen ànd. Isaa ak Duudu mel na ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, xajuluñ kenn ci seen diggante, muy góor muy jigéen. Laay tam bis bu set daf leen di woo, di leen yedd, di waxtaan ak ñoom ci àddina, di taal teleem, di leen jàppal ay histoire ñuy seetaan, seen xel mi di ibbeeku, ñuy gën a yeew. Ndeysaan, Laay tam jamono jooju xelam dal na ci boppam, am na rafet njortu ne bàkkaar bu rëy bi mu defoon te fa mu ko xalaatee tiit, Yàlla mën na ko ko jéggal, ndax moo ngi koy tuub bis bu set. Waaye teewut saa bu ko xalaatee day tiit ba ay ronkoñam sax day génn. Waaye nag Laay lenn rekk lay xaw a am lu ko jaaxal, muy bàjjanam bi jóge village ñëw Ndakaaru. Ndax Mariama depuis mu jóge village ñëw fekk ci Laay, na mu meloon 100% dafa wàññeeku. Bu doon 100% la, jamono ji 40% lay doxee. Laay tam daf koy laaj lan moo waral muy wéet ak génnatul ci saal bi di waxtaan ak xale yi. Mais ki nga xam ne mooy bàjjanam di Yaama danaan ko dara, dafa xaw a tawat, xam nga rek yaramu mag, yaram bee neexul. Mais demeewul noonu. Yaama depuis mu gis meer boobu ca arrêt bis ba, ca garage ba, meer bi jaay ko gerte, mu laaj meer bi nu mu tudd, meer bi ne ko Faatu la tudd, bam joxoon ko Faatu mu ndaw sax, meer bi fasaloon ko benn fas. Depuis mu tàqali ko ak meer boobu, xelam du jug ci meer bi, bis bu set da koy xalaat. Des fois mu toog ci salle bi, bu xoolee Faatu ba gis tànk bi fas bi ci ne te meer boobu fasaloon ko Faatu, xelam danaan yar ci meer bi, ndax nduroo gi mu nduroo ak magam ji disparaître, gisatu ko, muy Koddu Seen, jéggi na doyo. Moom daal imaasu meer bi su koy xalaat di ko gisaat, imaasu Koddu Seen magam ji dem te demam gi Ay kàddoom moo ko waral rekk lay gis. Waaye ndeysaan, dafa am jëf yoo xam ne doomu aadama bi bu ko jëfee, lu mu metti metti, bu la àqu nit kan ko jëf dalee, dina feeñ ci sa dundu, te ci sa côté lay gën a metti ci moom mi ngi ko teg. Loolu nag moo dal ci kaw jëmm ji di Yaama, di bàjjenu Laay. Ndax jamono jooju xale yi muy Isaa ak Duudu ak ki nga xamante ne mooy doomu Yaama ji mu indaale ko, muy doomi bàjjenu Laay, ñoom ñëpp chronique nañ ci ay histoire yuy daw ci scène yi nga xamante ne ñooy scène yu am solo yi, nekk ay histoire yu leen di yee, di leen xamal àddina ak di leen xamal fi ñu teg seen tànk. Jamono jooju nga xamante ne nag ñoo ngi topp histoire yi, saabu waxtu 20 heures jàpp 20 heures 30 jotee, ñu taal seen télé bi, génnee benn histoire, toogandoo ci salle bi di ko seetaan. Jamono jooju am na benn histoire bu loon daw bu ñuy wax Sali Dëmb bi. Histoire boobu Yaama daanu ko mën a seetaan. Mère Yaama bu toogee ak xale yi ci salle bi di seetaan histoire bi, dafay bari séquence yoo xam ne bu agsee dafay jooy jooy yu metti. Ba taxoon na sax Isaa dalaan wax Duudu nañuy bàyyi seetaan histoire bi ci salle bi, di ko seetaan ci suñu téléphone. Waaye nag Yaama moo leen di xamal ne nañ koy seetaan ci salle bi, ndax moom dafa bëgg di ci jàngale. Yaama li waral milaan ko seetaan di jooy jooy metti yi, nekkut ne histoire bi moo daw yaram ci moom, déedéet. Day gis boppam ci histoire bi, ndax ki nga xam ne mooy tam benn famille bi dëmm, ci kooku lay xool di gis boppam bu baax. Mu xam ne nag moom jëmm ji ba fa muy mujj ñooy yem benn àtte. Tax na daan na xaar fin bi ba xam jëmm jooju fan lay mujj, mu xool ko ci ak dundam ba xam moom dundam fan la nar a mujj. Histoire boobu taxoon na Yaama tiit ci boppam, taxoon na li nekk ci xolam mu génnee ko, partagé ko rekk moo koy may jàmm, te ñu jox ko ci ay xalaat, te wóoluwu ci kenn ku dul Laay mi nga xam ne mooy doomam ji mu dëkkal ay at, yaral ko boppam ba Laay mi màgg ci ay loxoom, nekk nit koo xam ne ku jub la, ku amuk yar la. Jamono jooju mu jugoon pour waxtaan ak Laay, lépp loo xam ne nëbboon na ko ko ci famille bi, mu waxtaan ci ak Laay. Jamono jooju tam fekk na Laay bëggoon a waxtaan ak bàjjanam, ndax gis na bàjjanam nu mu ko taxawoo, kon waru ko nëbbu dara. Te tam moo xamal bàjjanam ne ko fenn lu mu defar lu nekk, bis dina ñëw mu yàqu ko. Toxoon na moom Laay dëgg gi nga xamante ne moo ngi koy nëbbu, mu nekk loo xam ne bu ko xalaatee bu ne dafay indi ay jeexintal ci ak dundam, ndax day am lu ko metti te da koy tiital. Te mu waxoon ko ndijaayam ba ndijaayam jaaree fa génn àddina ginnaaw bi mu amee cardiaque. Loolu la bëgg a partager ak bàjjanam, ndax bàjjan bi laaj na ko ko ba sonn, mais Laay dafa bañoon ne du ko ko wax. Moom moomu di Laay, bis bi mu préparé pour bu wàccee waxtaan ak bàjjanam, bis boobu tam bàjjanam moo ngi koy xaar pour bu wàccee mu waxtaan ak moom. Cëy boobu waxtaan, loxo dina jëm gémmiñ ngir ay mbetteel yu mag a mag a mag yuy bàyyeekoo ci waxtaanu Yaama ak Laay. Hee, ca Yàlla, Deliya jamono ji jommi na, jaaxle na, boppam tëju na. Ndax moom Deliya, ginnaaw ba mu gisantee ak Lamine, jox ko xaalis bu bari bi ko Lamine doon laaj, Lamine siq ak moom tëddee ko, Deliya pare ànd ak safooram ñibbiwaat ci hôtel bi mu nekkoon. Bis boobu la Deliya gëj a xam ci Lamine dara. Deliya dafay woo Lamine ba sonn waaye du ko jot. Waaye li gën a tëj bopp Deliya, mel na ne numéro bi mu laan woowee Lamine, numéro boobu dañ koo dagg. Ndax Deliya saa bu ci wootee dañu koy xamal ne numéro bi muy woo nekkul, maanaam numéro bi amul. Taxoon na Deliya nag tiit, jaaxle. Ginnaaw bi mu toogee ay fan déggut Lamine, gisut Lamine, jotut appelu Lamine, te bu ko woowee du ko jot. Ci la wax safooram mu yóbbu ko kër Lamine, kër gi nga xam ne mooy kër ñoom Aysa. Bi mu fa demee sone, ki laan gardien kër googu moo ko tijjel. Mu waxtaan ak moom, laaj ko ana Lamine. Kooku xamal ko ne Lamine génn na fan yële jàll ak ay xel, arrêté taxi yéeg ci dem, xawma fan la dem.
Man daal toog naa ci bunt bi, doomam Aysa génn dugg ci otoom daal di dem, moom mu génn ab diir duggaat ci kër gi, ab diir bu gàtt mu génnaat jox ma caabi yi daal di dem yoonam. Boobu laa ko mujjee gis. Noonu Diliya commencé di tiit, xel mi commencé di ñaaw. Diliya daane ko Aysa doomam moom it nekkul ci kër gi. Mu ne ko même Aysa bis boobu laa ko mujjee gis, xaw ma lan la nag, waaye xam naa ne problème am na, ndax Aysa ni mu fi génnee keroog mel na ne papaam daf loon ko dàq. Waaye nag comme que man gardien dong la, moo tax daanaka sama yoon nekku ci, ma maanu ci. Waaye bi muy dem jox na ma caabi kër gi, bàyyi ma kër gi. Boobu ba léegi maa ngi fi toog, mënuma cee gis kenn te awma dara lu ma leer ci seen dem gi ba xam dañuy ñëwaatam déet. Noonu Diliya laaj ki nga xam ne mooy garde kër gi ban bis la fi Lamine jóge. Mu wax ko bis bi, wax ko date bi. Diliya xool appel bi mujjee diggante ak Lamine, muy bis bi mu ko woo di ko wax mu indil ko xaalis ci hôtel nangam. Appel boobu tombe ak bis bi fi Lamine jóge. Noonu Diliya dal di gaawantu yéeg ci otoom, wax chauffeur bi mu yóbbu ko ci hôtel bi mu fekkoon Lamine. Bi mu demee ci hôtel bi tam laajte, ñu xamal ko ne Lamine moomu jóge na fi. Noonu tam Diliya jaaxle, laaj ki muy waxal kañ la fi Lamine jóge. Kooko xamal ko ne ba mu fi jógee ak léegi war naa mat 5 jours, war naa mat 5 fan. Diliya nag daal di tiit. Diliya tiit loolu, ñaq tooy xib. Foofu mu gaawantu génn ànd ak chauffeuram, mu delloowaat ko kër ñoom Aysa. Bi mu demee dafa dugg ci biir kër gi, yuuxu ci turu Lamine ba sonn. Gardien bi téye na ko ba sonn, waaye dafa fépp dugg dem ci néeg Lamine, yéeg ci kaw dem ci néeg Aysa, waaye gisul kenn ci kër gi. Jamono jooju Diliya tiit, jaaxle, ndax li ëpp ci alalam jox na ko jëmm jooju di Lamine, te fu mu toll nii déggul Lamine, gisul Lamine. Ginnaaw bi mu delloo këram, fan yooyu dafay toog wéet, amul ku mu waxtaanal, ndax Nabu gaañu na, muy Nabu xaritam bi mu laan nekkal, mu koy jox ay xalaat. Naam xalaat yi ay pexe la woon, waaye li mu laan ko jox daan na ko doy, te Nabu moomu gaañu na. Fu mu toll nii wéet na, te alalam lu baree bari jox na ko ki nga xamante ne mooy Lamine, te Lamine dem na ak moom, gisatu ko. Ñaar nag daf ko sonal ci Lamine. Benn bi mooy bëgg na koo gis, mën a xam fu alalam nekk ak nu mu ci jotaatee. Bi ci des mooy mbëggeel gi nekk ci digganteem moom ak Lamine, muy liggéey bi ko Lamine def, mu bëgg ko bëgg gu jéggi dayoo. Muy am naqaru xol ak ay xalaat yu baree bari moom Diliya. Waaye tam jamono jooju mbir xew na, ndax Diliya dafay toog lu bari, xel mi di teey, des fois wàccu mu gaaw dikkal ko, mu gaawantu dem ci toilette bi wàccu, galax ndiku sël mu génn. Biiram tam fan yooyu daf laan metti lu bari, ba Diliya tiitoon ci boppam. Bis bi ko yëf yooyu sonalee dëggantaan, muy wàcc yooyu muy wàcc ak xelam di teey, ba mu wax bu fanaanee xëy suba dina dem hôpital ñu defal ko test. Bis boobu ca guddi ci la gént jëmm jooju di ko faral di dikkal, dikkal ko ci beneen anam bu doy doy waar, anam bu ragallu, anam bu metti woon ci moom loolu moom Diliya. Ca Yàlla, ginnaaw bi mu tëddee préparé bu xëyee dem hôpital ñu xoolal ko yaramam ba xam lan moo waral muy wàccu fan yooyu. Dafa tëdd gént benn jëmm ju ñuul njool tiim ko ci lal bi mu tëdd, wax ko kàddu yi.
Deliya, tooñ nga ma tooñ gu rëy, tooñ goo xam ne dinga ko rëccu te duma la ko baal mukk. Laataa ngay dugg ci jëmm jooju, feeñu naa la ne la jëmm ji boo duggee ci ab yoonam dina la jural ay toroxtànge tey ak ëllëg, nga dëgër bopp dugg ci moom. Jëmm jooju di Lamine yàgg na ci sama yoon. Jëmm jooju di Lamine yàgg na ma topp. Jëmm jooju di Lamine yàgg na ma yàqal. Tey nag yàq na sama diggante ak yow, ndax man seexlu naa la, dootuma la tegati loxo, dootuma la dimbali.
Lu dul damay ñëw pour yàq sab yoon. Lépp loo duggati dinaa ko yàq. Toroxtaange tey tàmbali na, ndax waxoon naa la ko laata nga ci dugg. Gis naa ne danga ëmb. Ëmb bi ëmb bu bees la. Maa gën a mën a tuur sa ëmb bi, yow Deliya. Waaye duma ko def. Maa ngi xaar benn bis bu sori boo xam ne faw dina agsi. Bis boobu bu agsee, lépp lu ma waay lebal ci seen famille bi ci lu bon, dingeen ma ko fay ba wis ma. Bis boobu ci lay toroxal képp ku ma def lu ma metti. Bis boobu dinaa jël ay bakkan yu bari ci seen famille bi. Bis boobu dinaa jël sa bakkan. Fi ma jaar ak Samba, jaar fa ak sa papa bi nga xam muy Maas, jaar fa ak sa yaay bi la jur muy Ami. Deliya, Deliya, dinaa la fa jaarale yow Deliya.
Ca Yàlla. Noonu Deliya daldi yuuxu ne bëreet daldi yeew. Deliya bi mu yeewoo tiit, ñàqtooy xipp. Foofu nag mu ngi tiit loolu ba yaram bi di lox. Kàddu yi nga xamante ne moom la ko jëmm jooju wax ci ay géntam, Deliya saa bu yeewoo dafay mel ne dañ koy arrêté ci bopp bi, du ci fàtte dara. Waaye li ko gën a tiital muy biir bi nga xamante ne mu ngi sentir muy metti, xel mi di teey muy wàccu. Jëmm jooju lu mu ko mas a wax teg na ci bëtam, te xamal na ko ne danga ëmb, te Deliya leer na ko nàññi ki mu ëmb Lamin mooy baayam. Caay caay Yàlla, Lamin moo ëmbal xale bu jigéen boobu di Deliya. Aysa doomi Sàmba la ëmb, waaye Deliya doomi Lamin la ëmb. Te ëmb yi la làqu ca ginnaaw dëgg nekk ay secret. Bis bu feeñee ci histoire bi, loxo dina jëm gémmiñ, ñépp dinañ waaru ngir ay mbetteel yu mag a mag a mag yu làqatu ci ginnaaw ñaari ëmb yooyu. Mu nekk nag lu doy doy waar. Ca guddi googu nga xam ne Deliya yeewu na ak coono ak tiitaange ak ay yuuxu, ci même guddi googu moo nekk guddi gi nga xam ne ci la Laay war a waxtaan ak Yaama. Laay wax ko li nga xam ne moom lay nëbbu, denc ko ci xolam, mu nekk secret bu doy waar. Yaama tam wax ko li nga xam ne moom la nëbbu, denc ko ci xolam, mu nekk secret bu doy waar. Tey nag la ñépp di xam lan la Laay di nëbbu ak lan la wax ndijaayam ba mu génn àddina. Ca Yàlla, Laay jóge na ca bërëbu liggéeyukaayam, ñibbisi na waxtu guddi, ñëw na nuyoo ak bàjjenam boobu di Yaama. Bàjjenam tam xamal ko ne soo sangoo ba pare dama la soxla nga fekk ma sama nekk, dama bëgg ñu waxtaan. Noonu Laay daldi reetaan ne ko bàjjen xol day gise, ndax xam naa li nga may doyee, te loolu it tey dama bëggoon suma wàccee ñu waxtaan ci. Foofu bàjjen bi daan ne ko lan la noonu? Mu ne ko li nga may laaj fan yi yépp muy li ma wax sama ndijaay ba mu yóbbu ko te mu nekk kumba sa bopp. Noonu bàjjen bi daane ko waaw, loolu intéressé na ma, bëgg naa koo xam, waaye man mii it dafa am lu ma la bëgg a wax, ndax nag am na loo xam ne faaw ma wax la ko nga xam ko, bu boobaa dund gi nga mën a xam ni nga ciy doxee, ndax àdduna wóorul. Laay xaw a jaaxle, waaye tam mu ne ko waa baax na, maa ngi sangu ji, maa ngi lay fekk sa néeg. Noonu tam la Laay gaawantoo yéeg ci kaw dem sangu defaru ba jekk, sol yéreem daldi wàcc ñëw fekk ji bàjjanam boobu di Yaama ca néegam. Bi mu duggee, Yaama daf ko wax tëjal porte bi te nga caabi ko. Bi mu ko waxee loolu, xelam automatiquement dafa dem ci ba muy waxtaan ak ndijaayam. Action boobu rek la koy jox. Bi muy waxtaan ak ndijaayam dafa dugg tëj bunt bi caabi ko doog di waxtaan ak ndijaayam. Te waxtaan ba tam ci biir néeg ndijaayam lañ doon ko waxtaanee. Taxoon na mu xaw a ragal, xaw a amuk tiit. Moom Laay bi mu tëjee néeg bàjjanam caabi ko, ñëw toog ci kaw lal bi.
Noonu meer Yaama daan ne ko: Laay de, man maa la soxla woon, bëgg ñu diisoo waxtaan, ndax kat ginnaaw man ak yow, famille bi daanaka ñi ci des bariwul. Bu ñuy xool ñi nga xam ne ñooy magi famille bi ci jamono ji, bu ñu ma seppee yow lañ ciy teg, ndax kat ñu ci bari bàyyeeko nañ fi. Sa yaay ju baax ja ak sama mag ju baax ja muy sa papa, gis nga ne liñ rawante bariwul. Bi mu waxee loolu, Laay dafa jooy. Dafa wax loolu rek, Laay ay ronkoñam dàq, mu jooy jooy metti. Bi mu jooyee, yëngal bopp bi, daldi siggi. Foofu mu daane ko: Laay masta, xam naa ne metti na, ndax kat sa baay ak sa yaay ñu baax lañ woon, surtout sama mag ju baax jooju muy sa papa. Laay nag mënul téye boppam. Buy dégg papaam ak yaayam, dootul mën a téye boppam, ay ronkoñam day dàq. Mama yooyu mënta siggi xool ki nga xam ne mooy Yaama ngir ay xalaat ak ay jooy yu metti. Yaama daan ne ko: Laay, tey nekkut bis boo xam ne danga war a nekk di jooy jooy yu metti yi. Ñooñu dem nañ. Gis naa ne saa bu ma tuddee sa papa ak sa yaay ci waxtaan, nii ngay mel. Waaye nag c'est normal, ndax ñoom rek nga xamoon te ñoom nga nekkaloon village. Bu dul woon ak seen dem gi, doo mës a ñëw Ndakaaru, fa ngay des. Waaye nag lii la Yàlla dogal. Ne ko nag tey dama bëgg ñu waxtaan waxtaan boo xam ne bu fekkee yaa ngi continuer sa jooy yi, dañu koy bàyyi, ndax kon li may wax du mën a dugg sa bopp bi. Te jamono ji tiit naa, bëgg ku ma dimbali. Ay ronkoñ laa fees dell, bëgg laa wax li xew, moo tax ma dëgëral sama bopp. Waaye fii su amee ku war a jooy, man mii la, man Yaama. Noonu Laay daal di fomp ay ronkoñam, dëgëral boppam, diglu bàjjanam. Ne ko: Bàjjan, lan moo xew? Lan ngay insister nda nangu woo maa wax dara? Sànq ba tey yaa ngi jaabante rek, waxoo ma dara. Lan moo la metti? Lan moo la naqari ba fan yi sa lekk bariwul, dangay nelaw di gént di yuuxu? Lan la? Foofu Yaama daal di jooy, daal ne ko: Laay, ba xam nga ne am nga baneen bàjjan bu dul man mii di Yaama? Ba xam nga ne am nga baneen bàjjan bu dul man mii di Yaama? Noonu jëmm jooju di Laay daal di siggi xool bàjjanam, daan ne ko: Bàjjan, am naa beneen bàjjan bu dul yow? Comme comprendre ma de. Noonu Yaama daal di jooy, ne ko: Am na keneen koo xam ne ci sa deret la bokk, te ginnaaw boo ko xamul, lépp man mii la. Man maa ko xañ famille bi, dëddale ko ak famille bi, fàttaloo ko nit ñi, génnee ko dëkk bi ngir rekk góor goo xamante ne ñun ñaar dañ ko bëggandoo woon. Foofu Laay jaaxle, xamut lan la koy bàjjanam di expliquer, ndax mbir mi mënta dugg ci boppam. Am na beneen bàjjen, am na keneen koo xam ne ci seen famille bi la bokk, bàjjenam moo ko liggéey ba mu dem. Maanaam lan moo xew? Xamut lan moo xew. Foofu mu daane ko: Bàjjan, déglu ma, ñu waxtaan correctement, te nga wax ci man ak dal, te nga bàyyi sa jooy. Dama bëgg nga wax ma carrément li ngay wax nii mooy lan, ak man nan la amee beneen bàjjan boo xam ne yow yaa tax mu dem. Dafa am koo xamante ne yow ak moom ak sama papa yéen a bokk baay wala yéen a bokk ndey ak baay? Man comprendre ma. Noonu Yaama daan ne noonu la demee. Daal di jooy moom Yaama, ne ko: Laay, bal ma àq, dama laa fen te dama laa gëmloo ne sa maam bi jur sa papa ñaari doom rekk la am, muy man ak sa papa. Waaye billaay demeewul noonu. Sa maam ñetti doom la am, ndax man am naa mag bu jigéen. Kooku ginnaaw Yàlla, boo leen juddoo ba tollu nii te xamoo leen ko, lépp man la. Ndaxte dem gi mu dem ba kenn gisatu ko, lépp ci sama gémmiñ gi la bàyyeekoo. Foofu tam Laay xaw a jaaxle, xaw a tiit. Mu daane ko: Laay, jëmm jooju sama mag la, man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Sa bàjjen la, yéen a bokk benn deret, ndax jëmm jooju ak sa baay ñoo bokk ndey ak baay, comme man ni ma bokkee ak sa baay ndey ak baay. Waaye nag jëmm jooju gisatuñ ko, te ba mu demee yàgg na, mat na ay ati ati at. Noonu Laay daal di koy dagg, ne ko: Bàjjen, li ngay wax ni yépp dëgg la, waaye nag yooyu xew te man xawma ci dara, mosu def problème sama bopp bi.
Dama la ko ñaan, daggal fii waxtaan bi, ma bañ cee xam dara mu may yokk ay problème. Kooku xawma ko ba heure bi, nekkul ne tey laa ko war a xam. Comme que dem na, kenn xamul ne dee na wala mu ngi dund. Naam nag sama bàjjan la, waaye nag man yow laa xam te yow laa jàpp comme bàjjan. Li nga ko wax nag ba mu génn dëkk ba wala jëf yu bon yi nga ko def, bëgguma nga ma koy raconter, may am bët bu ma lay xoolee, ndax àdduna bi koo fi gis am na lu mu def, koo fi gis am na lu muy nëbbu, koo fi gis am na lu muy denc ci xolam loo xam ne bu xalaatee boroomam ak jëf yooyu rek dina tiit ci boppam. Kon nag lii maa ngi la koy ñaan nga suturaal sa bopp, nga bañ ma ko wax. Yaama daan ne ko: Laay, billaay damaa xam ne ma wax la ko du la def stress, moo tax ma wax la ko. Damaa xam ne su ma la ko waxee dina desee tàng ci yow, ndax man rek nga xam. Waaye dafay yoon ma wax la ko, ndax àdduna wóorul. Te man sa bàjjen boobu daf ma leer naññ ne gaañoogul, moo ngi dund. Xawma nag fu mu nekk ci àddina, waaye li ma leer ak li ma yëg sama yaram mooy dereetam jege na ma te moo ngi dund. Loolu moom lu ma leer la. Foofu tam Laay daal di xaw a jaaxle. Mu ne ko: Laay, sa bàjjen boobu moo ngi tuddoon Koddu Seen. Bi mu ne ko: Laay, sa bàjjen boobu moo ngi tuddoon Koddu Seen, Laay dina bëreet sukk ñaari bëtu omam, daal di xool ki nga xam ne mooy bàjjanam, daal ne ko: Koddu Seen? Noonu Yaama daal di tiit, daal ne ko: Laay, danga xam Koddu Seen? Laay daal di toogaat ne ko: Déedéet bàjjen, tur bi laa mas a dégg, xawma fan laa ko déggeeti. Danga ma mas a nettali lu mel nii? Mu ne ko: Déedéet. Mu ne ko: Ah, xëy na kon ci place bi may jaayee ci marché bi, ndax ñëpp fay daje. Waaye Koddu Seen, Koddu Seen commencé di xalaat moom Laay, ndax Laay suñ demee ba ci biir xam na Koddu Seen, waaye jamono ji xamul kan mooy Koddu Seen. Noonu tam Laay laaj bàjjanam pourquoi ñuy wax kooku Koddu Seen, te mu wax ne kooku mooy bàjjanam, moom papaam ñoo bokk ndey ak baay te ñoom ñoo sant Njaay. Mère bi muy Yaama xamal ko ne seen maam bi jur seen yaay ab séeréer la. Seen maam boobu ku yéeme woon la, ku laan faj ay rab ak yu demee noonu. Seen maam boobu moo tuddoon Koddu Seen. Bi seen yaay sëy ci seen papa bi nga xamante ne du ab séeréer, bañ juddu, moom mi nekk taawu seen yaay bi leen jur, moom lañu tuddee seen maam boobu di Koddu Seen. Noonu Yaama daal ne ko nag ki jur suñu yaay te mu tudd Koddu Seen nekk ab séeréer, kooku lañu tuddee Koddu Seen, sama mag bi ma lay wax dem na. Turu turandoom boobu di Koddu Seen muy sama maam, tur boobu ak sant bi moom la ko waa dëkk bi yépp daan woowee, ndax suñu maam boobu dafa def ay jaloore ca dëkk ba, muy suñu dëkk village, def fa ay jaloore, daan faj ay rab ak yu nekk. Tur boobu nag topp sëtam boobu di Koddu ba waa dëkk ba yépp Koddu Seen lañu xamoon. Turam tam sii woon, mu bari woon bayra ba ñun bi ñu juddoo daanaka suñu tur taxaw ko woon a am doole. Man nag loolu taxoon na ma am fiiraange ak en ak mer gu mat sëkk. Man ak sama mag jooju mësuñoo jiboo, dañu daan xuloo guddi ak bëccëg. Wax dëgg Yàlla, man nag mësuma jàppal en. Moom daf ma bëggoon te lu mu yéene woon boppam xam naa ne yéene na ma ko, waaye man la sama xol bi mënul woon supporter jëmm jooju. Xawma nag lan moo ko waral. Jëmm jooju di sama mag jooju di Koddu, Yàlla nattuñu bi ñu xawee màgg nekk ay jànq, ndax man ak moom lu ñu soriwante ci ak juddu bariwul. Yàlla nattuñu ki nga xam ne moo ko bëgg, bëggoon ko takk soxna, man ma bëgg kooku. Loolu nag moo gënoon a indi ay problème sama diggante ak moom. Daan ne ko Laay di jooy nag. Jamono yooyu nag Laay moom bopp bi moo ngi tijjeeku, ay xalaat di dikk ci bopp bi, ay nettali yu mu doon dégg yoo xamante ne dafa xaw a nduroo ak li bàjjen bi di expliquer. Naam bàjjen bi pareegul. Laay xaw na jaaxle ndax turu Koddu Seen xam na ko te yàgg na koo dégg. Li ñu koy nettali nii itam dafa xaw a nduroo ak lu ñu ko mas a nettali. Waaye nag moo ngi may bàjjan nopp di ko taaxeeru di déglu mu àggale. Bàjjan bi daan ne ko jamono yi ñuy waaj takk seen sëy, mu nekkoon lu ma metti, ma fiir ci.
Pexe mu nekk def naa ko, ku nekk ànd na ak yow pour ñu fexe ba sëy boobu du am. Waaye Koddu Seen man rek maa laan xuloog moom wala ma saagoo taxaw xeex ak moom, te bu ma xëyee dara duma dal. Waaye dem na ba waa dëkk ba ñu ci bari ci ay nawleem dañ koo ragal, ndax ku ko ci suuru wala nga wax ko ba joxoñ ko, boo amul sens dëgg boo xëyee ñu tàggale say mbokk. Ndax nag li nekk ci suñu maam Koddu Seen mu mag ma, lu ci baree bari bi suñu maam boobu gaañoo, lu ci baree bari dafa gane si Koddu Seen sama mag boobu. Loolu nag yombaloon na samay mbir pour ma yàq deram, ndax nag si laa commencé woon di wër di waxtaan ak sama yaay ak sama papa, di leen xamal ne Koddu Seen mii suñu tëddee guddi daf may tëkku bëgg maa jëfandikoo di ko tam dëmm, ba suñu waa kër ñépp dañ doon daw Koddu. Tam googu demoon na ba siiw ci dëkk ba, ndax Koddu Seen ku mu masaana jëflanteel ci xuloo ak xeex boo amul sens dëgg ñu tàggale say mbokk, ndax li mu àndaloon mu am doole. Waaye ki ma ko bëgg a tàqaleel muy ki nga xam ne moo ko bëgg te man ma bëgg kooku, mbëggeelam tax na nanguwul bàyyi Koddu. Ay mbokkam tee nañ ko ba tàyyi pour mu bañ a takk Koddu ngir li Koddu àndal, waaye mu dëgër bopp ba takk Koddu. Koddu Seen bis ba mu sëyi ca guddi ga mu njëkk fanaan ci néeg jëkkëram, guddi googu maa ko dëddale ak jëkkëram bañ xuloo xuloo bu metti, xeexoon xeex bu metti ci kër ga. Guddi googu jëkkëram fanaanul, ba ñu xëyee suba lañ ko robi, ndax ba mu xëyee suba dafa faatu yeewuwaale wut ak bakkan. Bi mu waxee loolu rek laay dina bërit daal ni subhanallah, Koddu Seen, laa ilaha illallah, yanu ay loxoom daal ne moom la, Koddu Seen moomu la. Lii la ma Koddu Seen nettali woon, li ma nettali nii ak li ma Koddu Seen nettali amul dara lu ci jiwaloo. Kon meer bi ma dénk xale bii di faatu sama bàjjen la, mook sama baay ñoo bokk ndey ak baay. Kon meer Koddu Seen mi may gis di ko xalaat daan ko romb muy jaay gerte mu bëgg ko, ba mu laan ma jaral bis bu ma ko rombee ma jënd ci gerteem gi loo xam ne duma ko doyee dara. Mbëggeel gi du asaar, sama bàjjen la. Foofu yaa ma jug daan ne ko dangaa xam Koddu, danga koo gis? Laay yow laay waxal, fan nga gisee Koddu? Bi yaa ma waxee loolu rek laay bu ma ko yaa ma daal di daanu. Mu ne ko yaa ma yaa bon, yaa ma yow yaa ma doon nit. Kon yow li ma meer Koddu doon nettali lépp ci ay famem di ma wax ne ñoo ko toroxal ba mu dem, lépp njëkkate yow mi yaa ko teg. Li nga may nettali jëratul nga koy àggale, ndax mën naa la koo àggaleel pour nga xam ne histoire Koddu Seen dama ko maîtriser, te bul ma laaj fan laa xamee Koddu Seen ak nan laa ko def ba xam ko. Tam yooyu nga loon ko tam moo tax mu génn dëkk ba, ndax fexe nga ba waa dëkk ba yépp di ko tam, mu fàq dem yoonam. Koddu Seen moomu ngay wax moo ma dénk xale bii di faatu. Noonu yaa ma daal ne bëreet xulli ay bëtam daal di tiit. Laay daal ne ko Koddu Seen moomu ngay wax dama koo xam bu baax, ndax saa bu ma laan xëy dama koy romb mu yor ay weer def ci gerte di ko jaay waxtu suba teel. Bi mu waxee loolu yaama dafa tiit, ndax yaama bi muy ñëw Ndakaaru arrêt bis bi am na ku mu taseel ku ko nduroog Koddu Seen, mu laaj ko mu ne Faatu la tudd. Kooku moo takkaloon sax Faatu mu ndaw benn takk ci tànk bi pour mu aar ko, te kooku daf koo xamal ne Faatu la tudd, te yaama gis na ne kooku dafa nduroo ak Koddu Seen magam ja. Li ko jëmm jii di laay wax nag xamal ko ne kooku gerte lay jaay ci sama yoon bi ma laan liggéeyee, foofu la laan toog, gerte gi da laan ko def ci verre. Tax na nag yaama xam ne ka mu taseloon ca arrêt ba kooku Koddu la, daf koo xàmmee ba pare di ko nëbbatu rek. Yaama yuuxu yanu ay loxoom daan ne ay man, ay man lan laa def yàlla, ay yàlla lan laa la def ba nga fay ma lii. Bi mu waxee loolu laay daan ne ko yàlla deful la dara, lii lépp say jëf yu bon la, yaa ko teg sa bopp. Jamono yooyu xale yi ñoo ngi ci suuf, waaye ñoo ngi dégg kàddu laay yi, yuuxu yi di jóge ci kaw ngir mer gi laay mer. Waaye moom tamit laay bi mu waxee ak bàjjanam ba toog ñaqtoy xëpp di noyyi, bàjjen bi daal di jug toog fomp ay ronkoñam daan ne ko laay lan nga wax sa ndijaay ba mu waral mu ñàkk bakkanam, lan nga def? Bi mu waxee loolu laay dafa tiit ne bëreet gestu bàjjanam. Bàjjen bi taxaw ne xujj di ko xool, laay tam ne xujj di ko xool. Laay tam fit bi di tëf tëfi ndax moom dafa def te li mu def moo gën a garaaw fuuf li bàjjanam bi def.
Lay tiit ak li mu wax bàjjenam yépp ak li mu ko xas yépp, te seen jàkkaarloo boobu ku nekk dafa waroon a wax sa moroom li ngay nëbb. Laay nag daldi tourné jàkkaarloog bàjjenam, fas yéene koo wax li nga xam ne moom la def te moom la wax ndijaayam ba ndijaayam génn àddina, te saa bu ko xalaatee tàqali ko ak sagoom. Ca Yàlla mu nekkoon nag lu doy doy waar. Fii la ñuy yemale épisode 13 bi ñépp doon laaj. Di leen jox dig daje épisode 14 bii du yàgg dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Dalal ak jàmm ci suñ maison production, suñ production. Di la ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi, partage ko sa ay xarit ngir ñu mën see jariñ. Bul fàtte di sem vidéo bi ndax da kay may doole loolu ci biir YouTube bi. Suñ production, sunu mbégte, sunu mbégte,